Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul nu mboole mi ñu def ci koor gi ak ya ko jiitu woon ci ay jaamu Yàlla, te defal nu ci ngeen ji tawfeex, booleñ ci ñi nga xam ne ñoom la yonente bi doon wax ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban, mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw ak di woor di dundal guddi gi ba koor gi jeex te Yàlla nangul leen ko. Rajo Sëñ Tuubaa. Ginnaaw loolu nu tàmbali fi ñu yemoon rek. Xam naa bu dee koor gi waxtu bi mën nañ ko tënk ci 10 heures jëm 10 heures demi rek, ren def nu tàmbali waxtaan wi ndax naafila gee tax. Ba weesu ni ñi ngi yemoon ci fi mu wax ne kaana xubbu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam salwaahu anil ahzaani wa asaahu inda nakabaati, kaana shifaa jismihi in xumma wa dawaa qalbihi in xumma, aw kama qaala shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi, wa aydan shifaau qaalabi wa qalbi min nakaal Muhammadun salla alayhi dul jalaal. Mu dafa day leeral foofu rek ne Sëñ Tuubaa dafa bëggoon Seydina Muhammad, dafa bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko bëggoon bëgg koo xam ni mujj na mbir lu metti metti ak lu mu tar-tar bu xelam demee Seydina Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam, mbir moomee da daal di woyof ci moom. Moo nekkoon li koy miisal, nga xam ne mooy tax mu fàtte xeeti njàqare yépp, lu jafe-jafe tar-tar itam Seydina Muhammad day doon mbég ci xolam moo xam ne day tax mu fàtte mboolem xeeti jafe-jafe yépp. Loolu nag ni ma ko waxee lu bari bari mooy ak bëgg noonu lay def ci nit. Nit ki li mu bëgg nii faaw mu da koy occupé, mooy da koy soxlaal wala si leneen. Ki nga xam ne dafa bëgg ay xeetu bëgg yu bare bare la. Am na ñoo xam ne bëgg suufe la ñu bëgg, mooy ñuy bëgg àdduna, mbirum àdduna mi, lekk yeeg naan yeeg soxna yeeg ak yu deme noonu, yooyu bëgg suufe la. Am na geneen bëgg nag goo xam ne mooy bëgg Yàlla ak li jege Yàlla. Bëgg googu nag gu foor la goo xam ni ki nga xam ne da cee mos dara mën na koo dox diggante moom lu may moom. Moo tax nga gis ay nit ñoo xam ni nit Yàlla yi dangay gis ñu bari, da nga leen gis, dañu gis ku mel ne si Abdourahman ak ñeneen ak ñeneen, dañuy gis ñoo xam ne dañuy njëkkee ki mbiri àdduna yu bari ñu dëdd ko, lekk yi duñ ko lekk, yi nga xam ne moo neex ci nit ñi yëpp yooyu du leen neex. Li ko waral mooy ñoom Yàlla dogal ñu mos weneen neexit woo xam ne moo ëpp doole neexit yi nekk ci yi nu xam ni yu àdduna yi. Bu ko defee nag loolu ak bëgg moo koy saw. Nit ki nga xam dafa bëgg Yàlla wala mu bëgg yonente bi, te boo bëggee Yàlla bëgg yonente bi faaw nga bëgg Sëñ Tuubaa, boo dee ab murid wala nga xam ko. Bu ko dee bëgg googu nag day occupé xol. Mbir mën naa naqari lool, metti lool, nekk ci jafe-jafe, waaye xol bi day yëg mbég, doo yëg dara lu naqari, da nga yëg te mbégte, da nga yëg mbégte nekk ci jàmm, mel ne dara xewut. Loolu am na ay nit ñu ko Yàlla defal. Loolu nag léeg-léeg cofeel moo koy sabab. Sëñ Tuubaa nag dara wax ne moom cofeel gu mel noonu wala gu ko raw la am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li firndeel wax jooju mooy li mu wax ne shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Mooy shifaawu jismi mooy sama yaram bu fekkee dafa wéradi, mooy tawat dugg ci, lu tawat ja rëy rëy ak lu metti metti, benn saafara la am, benn médicament la am boo xam ne moo koy saafara, benn garab la am. Garab gi mooy lan? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sifaawu jismi wa sifaawu qalbi, xol bi itam noonu, lum bari bari ay njàqare yu ci ne ak ay mettit ak ay tartar ak ay tiis, nit ki léeg-léeg dara du ko dal ni, waaye xolam day feebar, day am jafe-jafe.
Naqari du neex, loolu day am. Waaye nag loolu lépp nag genn garab laa ci am, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag wax na ko ci ay yoon ci biir mbindam. Foo bayit bi ma wax ni mi ngi ci xasida gi ñu tuddee Fatxul Fattaax fii madxil miftaax. Waaye waxaat na weneen bayit woo xam ne mi ngi ci xasida googu ba tey, wax ne shifaau qaalabi wa qalbi minnaka al muhammadun salla alayhi dul jalal. Mooy shifaau qaalabi mooy sama xaalab, mooy ndab li ëmb ruux, mooy jëmm ji rek, mooy gis mi. Xal bi ba tey mooy xol bi la ma waxoon fee, mooy daal saafara si yaramam wala saafara si xolam lenn la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fii ci àdduna rek dangay gis ñoo xam ne dañuy bëgg ak jigéen wala dara, mu occupé seen dund gépp ak seen xol, nga xam ne seen xel yépp ci lañ koy def, seen lijjanti yépp ci loolu lay jëm, seen wax jëpp ci loolu lay jëm, ku waxut ci loolu sax duñ wax ak yow. Loolu nag te bëgg gi ci am ci àdduna, mbiri àdduna yi, bëgg yàlla gi moo gën a foor, gën a rëy, gën a diis, gën a neex ci xol. Ba tax na nit yàlla yi ñoom buñ mosee bëgg googee dañuy mujj dara dootu safate ñoom ci àdduna. Kon bayit yi ma wax ni bayit wu foor la, wu rëy la ci bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax na ne benn saafara la am, genn garab la am, moo xam jëmm ma tawat wala xol ba am naqar naqar wala lu mën a xew rek, lenn na koy saafara, mu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag nan la koy saafara, léeg-léeg mu jaaxal, waaye mooy tudd gi mu koy tudd di ko tagg, tudd gi mu koy tudd di ko tagg, loolee mooy doon saafaraam. Wax na ne dikru nabiyil Mustafa wala muntaqa bee di waxoon naa ko fi yaakaar naa keroog, bil madxi aw bi salaati ribxati wa qismi qismati wa ribxi bokk. Waaw, wax ne dalika lam ajidhu bi taxayuli. Wax na ne tudd gi muy tudd Seydina Muhammad, moo xam day julli ci moom wala mu koy tagg, tudd googu yi mooy ab cëram, mooy léppam. Nga xam ne moom dafa jàpp ne tudd gi nga tudd loolu lu rëy rëy la, loo xam ne ay pexe sax mayewu ko. Man waxtu ne ngay tudd sa làmmiñ Seydina Muhammad di ko tagg wala nga julli ci moom noonu, loolu ay pexe mënu ko maye. Dalika lam ajidhu bi taxayul bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali, mooy jagleelu suñu borom laa ci am, moo tax ma mën a tudd sama tudd turam wa di ko tagg mbaa may julli ci moom. Bu ko defee loolu nag noonu liñ ci jànge mooy bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam noonu la war a mel ci xolub bépp jullit ak bépp murit rawatina. Ndax Seydina Muhammad daa wax sallallahu alayhi wa sallam ne laa yuminu ahadukum. Am na xadis boo xam ne sax da ko ca giñ, xadis bi daa ñëw ci ay nett yu bare bari, waaye am na foo xam ne da ko fa giñ wax ne giñ wallahi laa yu'min, mooy dama giñ ne waa ji amul ngëm, maanaam ngëmam matut, te itam yàlla nangoogut ngëmam, mooy amagoo ngëm yàlla, gëmagoo ci gàttal rek, gëmagoo yàlla. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Mooy gëmagut yàlla li fee gën a lu ma ko gën, maanaam mu gën maa bëgg ci boppam, maanaam nga gën a bëgg Seydina Muhammad ci sa jëmmi bopp, li fekk àgg ko foofu gëmagoo yàlla dëgg-dëgg. Yemul ci loolu, min walidihi wa waladihi, mu gënal la say wayjur, gënal la say doom boo amee doom, gënal la nit ñépp ak ku mën a doon, li fekk àgg ko foofu amagoo ngëm yàlla dëgg-dëgg. Am na feneen foo xam da ko giñ wax ne walladi nafsi bi yadihi laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi. Am na feneen foo xam da wax ne wallahi, imaamul xaakim bi mu nett li da wax wallahi laa yuminu.
Am na beneen nett boo xam ne wax ne lan yu'mina mooy doo ko am mukk. Lan yu'mina, lan ji foofu loolu lay tekki, mooy doo mas a am ngëm li feek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gënalu la sa bopp, nga gën koo bëgg ci lépp. Li feek ak gu foofu sa ngëm matagut dëgg-dëgg. Ba tax na gëm Yàlla day mbir moo xam ni mbirum ruux la, mbirum ruux la, ndax ci bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la ngëm di mate. Ba tax na yenn borom xam sax dañuy wax ne bëgg mooy jokkale sa xol, bëgg Seydina Muhammad boo ko bëggee, wala nga bëgg Sëñ Tuubaa masalan, wala nga bëgg kenn ci nit ñu baax ñi, day jokkale sa xol ak xolam. Bu ko defee nag la ne ci xolam ci ngëm ak leer di sotti ko ci sa xol. Ba tax na boo seetloo fi ne ab taalibe ba Sëñ Tuubaa wax meloy taalibe, da wax ne ba ci jëkk mooy lan? Asidqu fi mahabbati cheikh. Maanaam melo yi nga xam ne mooy wane ne kii taalibe la, murid la bu dëggal, mooy ñeenti melo yi. Ba ci jëkk mooy nga bëgg sab sëriñ. Ab sëriñ boo ko bëggul mënoo jariñ ci moom, doo jariñ ci moom ilaa yawmi diin. Moo tax sart bi jëkk ci ak taalibe mooy bëgg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ñun ñëpp mooy sunu sëriñ bi gën a mag, nga xam ne mbooleem ñu dox ci diggante bi ay ñun ñëpp seen ñëpp sunu sëriñ li, waaye mu ñoo ñëpp mooy seen sëriñ, mooy sëriñ bi gën a mag ci yoonu murid. Kooku faw murid yëpp bëgg ko. Bëgg gi nga koy bëgg nag mooy tax moo leen lëkkale sa diggante ak moom. Loolu mbiri ruux la yoo xam ni ñi du luñ mën a gis, luñ gëm la ak lu nit Yàlla yi xam. Mooy bëgg day lëkkale ñaari nit ak ñaari xol ak ñaari ruux. Boo ko defee nag ak waaju baax ju Yàlla bëgg, day sabab la ne ca xolam di sottiku ci sa xol. Mi ngi mel ne jumtukaay yu yees yi dafa am lu ñuy wax Bluetooth. Bluetooth yi ñaari téléphone yi connecté wu ñoo mën a jokkalante. Su ñaari téléphone yi connecté woo, da nga mën a jël ab dossier fii jox ko bee téléphone. Waaye bu connexion boobu amul, da nga am dara, duñ ko mën a jokkalante, duñ mën a jëflante. Loolu nag mooy dox diggante taalibe bi ak sëriñ bi, mooy doxee diggante jullit bi ak Seydina Muhammad mi Yàlla yónnoon. Bëgg dëgg-dëgg bu amul, maanaam nga sa ngëm du mat. Su bëgg wéree dëgg-dëgg nag, Yàlla dogal le loolu mooy tax mooy yéen am ngeen connexion seen diggante, dana tax la ne ca xolum Seydina Muhammad di rogalaat yenn ti leer di sotti ko ci sa xol. Bu dee ci nit ku baax kii nga topp itam noonu. Kon bëgg mooy li gën a mat a wut dëgg-dëgg, mat a gëstu, mat a seet li koy sabab ngir góorgóorlu ca. Kon loolu mooy li ëpp solo ci li ñuy wax bi. Bu ko dee loolu am na ci lay leneen, mooy suñu borom da wax ne ba mu wax ne huwa udnu xayrin lakum, waaye foo xam nga wax na fa ne wa yuminu lil muminina, wa yuminu lil muminina, yuminu lil muminina, xam nga day jamtal ne mooy maanaam ngëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la Yàlla dajale mboolem luy ngëm ci xolam. Bu ko dee ngëmum googee nag, képp ku ko bëgg dib jullit, ngëm googe mooy rogalaat ci sa xol yow. Seydina Omar ibnul Xataab mas naa wax Seydina Muhammad, bi mu déggee Seydina Muhammad di wax ne balaa nit a ngëmam mat, mas na ko wax ne ko man kat in ya rasulallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Mooy nag yow ne ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ma gën a lépp ba mu des nag saa bopp, saa jëmm. Waaw, sama bopp nag moom laa jiital ci ñi ci des, waaye nag lu ko dul sama jëmm ji daal yaa ma ko gënal. Waaye Seydina Muhammad da ko wax ne ko dane ko laa walladi nafsi bi yadihi xatta akuna ahaba ilayka min nafsik. Mooy da ko giñ moom it Seydina Muhammad da ko ne déedéet, kon yow amagoo ngëm. Laa mooy amoo ngëm, laa mooy déedéet, mooy yow sa ngëm matagut. Waaw, ginnaaw léegi yow maanaam dëgg la maa la gënal ñëpp, waaye sa jëmm ji moom nga jiital ci man, kon yow gëmagoo.
Ngëm matagut. Da ko giñ walladi nafsi bi yadihi, maa ngi koy giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama nos mi ngi ci loxom, xatta akuna ahabba ilayka, bala nga am ngëm gu mat dama laa gënal sa bopp. Xam nga loolu lu xoromu la, lu xoromu xoromu la. Mooy yonente bi Yàlla da ko yónni ngir mu jotal ñu ab message boo xam ni mooy diine ji, ngir mu jotali ko nit ñi. Loolu mënoon nañ ne yow ginnaaw dañ lay yónni sëñ bi nga wax ñu liñ la yónnoon, loolu kay amatul affaire bëgg niñ lay bëgg nii mu nga gënal sa bopp. Waaye li ko waral mooy bëgg googu ci la mboolem secret ngëm ne. Loolu nag nit yi tasawuf yi dinañ ko xam bu wér, ba tax na fi ne nit ki ku ci ne ku ci yonent bi jox ndigalul nga sos ab tariixa wala nit ñi di jébbalu ci yow, boo ñëwee la nga leen di njëkk a leeral mooy loolu, mooy secret bi, mooy bëgg gi nga xam ne moom ngay bëgg sëriñ bi ci ngay jariñoo, moo lay àggale ci li ngay am lépp. Mënoo joo jariñu ci yoon wu man di doon te bëgg gu wér dominé wut sa xol. Seydina Omar bi mu waxee lii, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu ko tontee lii ma ko wax nii, Seydina Omar dajaa teg ne ko léegi nag fa innahu al aana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Léegi nag fi ne nii moom, waaye maa ngi doog a yëg ne yaa ma gënal saa bopp itam, yaa ma gënal ñëpp, waaye yaa ma gënal it sama bopp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko lan al aana ya Omar, al aan mooy yaa ngi doog a dikk, yaa ngi doog a matle, sa ngëm a ngi doog a mat, waaye avant lii yow amu woon ngëm. Loolu dañ ciy dégg ne kon bëgg gi nga xam ne moom la bëgg Seydina Muhammad mu gënal ko boppam moo ko may ngëm gu mat. Kon loolu mooy secret bi. Buñ gisee borom Daarul Muxti nii itam nga xam dina wax ne moom gis naa Sëñ Tuubaa bind ci loxoom seereel ko bëggum ko bëgg, mooy li mu ko wax ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbina, ne ko yow dañ la bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Boo gisee borom Daarul Muxti bi nga xamee ne sëñ bi dem na ci géej gi, boobu muy at yu metti, ndax boobu kenn xamul ne sëñ bi dana delsi. Xam nga yoonu murit rek nii ñu kii leel tey la xew, waaye boobu kenn xamutoon ne mbir yi ak seegut foon fii. Boobu sëñ bi moom daa tàmbali ay nit di jébbalu ci moom, kenn xamu, ñu bari xamuñu kon boobu tubaab bi jël ko yóbbu, te tubaab bi mosu ñoo jël kenn muy delsi. Danaa ko nettali fii bu yàggut, mooy borom kilifa yi dëkkoon fii ci Njàmbur ni am na at moo xam ne tubaab bi dañ leen a woo bi ñu tàmbalee di jéem a maanaam def ay révolte, ay révolution, maanaam jéem a bañ. Tubaab bi dañ leen woo fii ci Louga, mi ngi ci archive yi tubaab yi. Bi ñu leen woowee ñu wax ñañ àndaloon seeni bëkk nag nee na mën ngeen a dellu. Bañ delloo ñu gas am pax, jël sëriñ soo sépp dugal leen ci, soolu leen ñuy xoole ñoom ñëpp, te yëg dara xewut, kenn yëgu te kenn ñi mu tax. Booba ay loi amut, ay droit de l'homme yi ñu wax ne yëpp amut, ay police. Tubaab bi boobu lu ñu la def du mujj fenn. Moo tax sëñ tubaab yi ñu ko jëlee génne ko réew mi, booba ñu bari wax dëgg Yàlla mënuñu woon a gëm ne dana leen si waat. Waaye teewul loolu lépp borom Daaru Muxti Yàlla def mu yor njaboot gi. Ba mu leen yoree nag Yàlla dogal booba gannaaw sëñ bi tubaab bi la aminonteel, mënta dëkk fu bari, fu mu dëkk ñooñu dañuy ragal tubaab tax duñ mën a dëkk ak moom. Moo tax nag gis nga fële ca Mbàkke Bari Jolof, foofu la ko sëñ bàyyi woon. Te booba chef de canton ya fa dëkk ñoo ne ko nga génn suuf si, moom borom dara mu mën leen bala ma ko mën a génn nawet bi daa daanu, ndax boobu dañ fa tàmbali nawet. Yàlla dogal bi nawet bi daanoo nag la fa jóge ñëw fii Bawol, ñëw ba Mbàkke, mënu faa nekk, mu génn tuuti Mbàkke. Foofee ba mu génnee nag foofee ndakate fi mu dëkk bërëb la boo xam ne ay jinne ma fa nekk. Yàlla dogal nag njaboot gi mu nekkal, njaboot Sëñ Tuubaa geeg ak njaboot yi tàmbali am ay feebar, lu mat juróom-ñett ci mag ñi ñu àndoon faatu, ak ki nga xam ne moo ko doon Sëñ Mor Mbàkke, moom mi nga xam ne moo ko daan noddal, moom it faatu. Waaw, soxna Faati Bintu mi nga xam ne moom la bokkal di mbokkam, mbokkal ndey ak baay, moom it jël ci wéradi gi.
Ñu bare bari jël ci, waaye booba gis ñu borom Daaru wax dara. Bi mu tàmbalee nag njabootu Sëñ Tuubaa gi tàmbalee wéradi, sëñ Cheikh Mouhamad Yadali jël ci wéradi gi, ca la faatoo, ma fi ñoo xur Mbàkke, foofu lañ ko dencee kan. Ginnaaw ba Cheikh Mouhamad Moustapha mi jël ci, sëñ Baara jël ci. Sëñ Baara wax ne làmmiñam noonu mu meloon ci moom, ci wéradi googu la ko jëloon. Xeetu li ñuy wax méningite la woon bu dugg ci kii bi. Am na ñu ne nag mbiri jinne la, waaye lu mën a xew ak wéradi la, wéradi gi moo gën a war, méningite la. Waaye bi nga xamee ne njabootu Sëñ Tuubaa gi tàmm nañu wéradi, ci la sëñ ci wala borom Daaru Muxti, sëñ Musaa da wax ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Borom Daaru daawut jooy, ay jooy yooyu du mbiram, dafa dëgëroon te amoon maanaam mën a muñ lu bare bari, balaa mbir a jeexital ci moom du gaaw. Waaye keroog gis nañ ko mu jooy, ñaan Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa gi te jël ma man, jël samay waajur, jël samay doom yi ma am. Loolu nag ba tey mooy bëgg gi ñu doon wax, nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa seereel. Maanaam nga xam ne Sëñ Tuubaa foofu da ngay seetlu ne du cegee ne ñi nga xam ne xam nga boobu ñooñu ay tuut tànk lañ, waaye ñooñu seen waajur wa leen ko wa ko bàyyee njaboot gi ñoom la doon xool. Te loolu da ngay gis ne ñu kookee ko bàyyi woon njaboot gi mu Sëñ Tuubaa moo ko gënal kon jëmmi boppam, gënal ko ay waajuram muy soxna Maam Faty Sy moo fa nekkoon, gënal ko itam ay ak njabootam gam jotoon na am ci ay doom. Loolu nag yombut, loolu Pastef bari na waa ak taalibe wax, waaye loolu foofu mu àgg fa yombut. Moo tax Sëñ Tuubaa seeral ko baat bu rëy boobu. Waaye nag Pastef bu borom Daaru, Pastef itam gisoo ko muy jëf-jëf yoo xam ni ay wax yu ëpp wala jëf yu ëpp, kenn mësu ko dégg ci borom Daaru Muxti. Maanaam moom Pastefam yëpp it daa tënku ci bëggu Sëñ Tuubaa, te mooy léppam daa tegu ci sariya. Waaw, loolu nag lu mata roy la. Wax yu ëpp yeeg coow yi ni yooyu yi ci bari ay caaxaan rek, woote yoo xam ni ka koy def. Bi ñu denc sëñ Cheikh Balla mi, dañuy wax ne booba daam benn waay bu yuuxu ne moom daal sëñ Cheikh Balla sama sëriñ ba daal du ma fi bàyyi nangam nangam coow. Kenn ci kilifa yi dama xamul see bu la ma daan ne ah loolu yàgg na am, nañ ko boole moom suul rek. Ay waa ji ne cel, waa jekkeek na cel. Xam nga moo tax xeeti woote yi ci bari ay caaxaan na ci bari nit ñoo xam ne maanaam ñi nga xam ne Yàlla defal na leen taw yow ñu mos dara ci mbirum Yàlla, ñooñu dégg la ñuy def la jëpp leen di yëngal du gaaw. Kon foofu liñ fi bëgg a jàng rek mooy ak bëgg mooy lépp. Ak bëgg Sëñ Tuubaa ci la doon dox, bu ko defee itam ci la doon woote jëm itam mooy bëgg Yàlla, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee itam loolu mooy yoon wa. Kon nu dolli ci li sëñ bi wax ne wa nadunnu maa cheikhi anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam kaana aydan fi nafsi daraja min almahabati wallahfati li xadimihi alladi tafaana fi mahabbatihi wa afna umrahu fi xidmatihi, fa kayfa laa wa huwa alladi stanafa sayra min xaytu intaha Muhammad bi sifatihi xalifatan lahu wa warithan. Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam ni ko Sëñ Tuubaa bëggee woon, amul sikk ne noonu la bëggee Sëñ Tuubaa. Maanaam bëgg day loo xam ne ci secret yi suñu borom la bokk. Mais tey yonente bi daa xam ne nit ki soo ko bëggee na nga ko wax ne ko yow dama laa bëgg ngir Yàlla. Waxuñu nag bëgg yi nga xam ne moo xew caaxaan yi nga xam ne mbiri folo yooyu waxuñu ko, waaye bëgg goo xam ne Yàlla tax, cofeel goo xam ne Yàlla tax. Loolu yonente bi daa wax ne koo xam ni dafa am benn xadis boo xam ni dinaa koy nettali lu bari, mooy xadis bi nga xam ne mi ngi ci imaamu Xaakim moo ko nettali ak Abu Nuaym, wax ne benn waay dafa masoon a toog fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu toogee ba mu yàgg am ku fa jaar, waa ji ba mu fa jaaree ki toogoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ah kee day ni ma ko man Yàlla dama ko bëgg rek ngir Yàlla, ku ma neex la te Yàlla tax, dama ko bëgg ngir Yàlla, ngir diineem xëy na ak mbaaxam ak lu mu demee. Yonente bi ne ko a a'lamtahu, ndax xamal nga ko ne ko danga ko bëgg ngir Yàlla? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dab ko nga xamal ko ne ko danga ko bëgg ngir Yàlla.
Nee na ba ma ko dabee wax ko ne ko yow de uhibbuka fillahi, ma dama la bëgg ci ngir Yàlla rek. Mu ne ma ahabbaka allahu alladi ahbabtani lahu, Yàlla na Yàlla sopp la yow it, Yàlla mi nga xam ne moo tax nga bëgg ma, Yàlla na la sopp yow it. Bu ko defee loolu neel nañ wàcc ñoom ñëpp gone ah soo te nga tëj foofu. Bu ko defee loolu dañ ciy dégg ne bëgg dafa am ay secret. Mooy nit ki boo li tax yonent bi digle ne boo bëggee nit ngir Yàlla nga xamal ko ko, mooy nit ki boo xamee da nga ko bëgg yow da lay bëgg. Fi ne nit ki nga xam dalaa bañ ni kooku fi ne mbiram da nga doo ci sawar, da nga koy bañ, boo koy bañ doo ko tey. Waaye ki nga xam ne da nga xam nga ne kii ku la bëgg la, kooku itam boo koy bëgg doo ko tey. Maanaam mbirum la moo xam ni buy agsi du looy tànn, buy agsi du la tàggu. Moo tax Seydina Muhammad bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa bëgg na ko bëggin wu demee nii itam, amul sikk ne Seydina Muhammad moom it noonu la bëggee woon Sëriñ Tuubaa. Loolu am na bayit yu koy firndeel, te mooy lii sëñ bi wax ne zanantu wa huwa inda zanni abdi anni xilluhu wa xillu abdi wa annani xibbun lahu wa xibbu rasulihi wa xibbu man yuxibbu. Mooy jort naa te Yàlla kat lu waaye jort rek ngay fekk ci moom. Loolu xadis la boo xam ne xadisu xudsi la, suñ borom moo wax ne ana inda zanni abdi bi, sama jaam bi lépp lu mu jort ci man rek loolu lay fekk si. Xadis bu am solo la. Soo jortee lu bon ak lu ñaaw ci Yàlla loolu nga fekk. Boo jàppee ne Yàlla moom boo demee faw mu duma la, booy dem mu lay duma duma yu metti. Waaye boo defee sa xel ne Yàlla ku baax la, ku bari yërmande la, te mën na laa jéggal sa bàkkaar yépp, boo demee loolu lay jëflante yow. Moo tax mu ne ana inda zanni abdi bi. Moo tax ñaaw njort baaxut ci Yàlla, donte nag waru baaxut ak topp njort. Wax nañ ne Sëñ Tuubaa daana wax ne na ngeen di rafet njort te moytu topp njort. Daan ne ndax xam ngeen rafet njort ak topp njort mooy lan? Ne rafet njort mooy li Yàlla digle nga di ci def sa kem kattan, lim tere nga di ko moytu sa kem kattan, lu mu digg nag nga am ci yaakaar. Ne topp njort nag mooy li Yàlla digle doo ci def dara, lim tere doo ci moytu dara, te lu mu diggee nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. Loolu mooy topp njort. Bu ko defee rafet njort moom lu yella la, lu war la, waaye topp njort moom baaxul. Yàlla kon ginnaaw lu waaye jort ci moom rek nga fay fekk. Moo tax sëñ bi wax ne zanantu wa huwa inda zanni abdi, man jort naa te ginnaaw Yàlla lu waaye jort rek moom nga fekk ci moom. Kon jort naa ne anni xilluhu wa xillu abdihi, man xaritam laa, xaritub jaamam bi Sayyidina Muhammad itam la. Wa annani xibbun lahu wa xibbu rasulihi, jort naa itam ne man ab soppeem laa moom sunu borom, te soppeem yonente bi laa sallallahu alayhi wa sallam. Wa xibbu man yuxibbu, mooy képp ku Yàlla sopp wala mu sopp Yàlla itam wala muy ku baax itam, jàpp naa ne dana ma sopp. Kon loolu sëñ moo ko wax ci mi ngi ci diwaanul fulkul masoon. Loolu mën nañ ne ci njëlbeen la. Wa in kaana mujarrada zannin fi lbidayati fa inna xaqa al yaqini jaahu min aalami alxaybi wa shahada fa kataba qailan. Mooy njëlbeen gi ci la doon njort, waaye mujj gi am na waxi ni mu doon waxee ci mujj gi day wane ne moom am naa yaqiin ci ne Yàlla bëgg na ma, sopp na ma bu wéri wéri itam. Loolu mujj na si moom waxiinu déngi déngi amatu ci, njort amatu ci. Mooy li mu wax ne katabtu muqinan bi anna al mustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati. Katabtu muqinan mooy maa ngi bind, te waxtu bi ma bind ni dama ànd ak yaqiin. Muqinan mooy yaqiin laa àndal, mooy ànd ak yaqiin, mooy wóolu bu baax mu wér ma. Lan moo ma wér? Ne Sayyid Mustafa sallallahu alayhi wa sallam xilli wa xibbi, sama xarita, sama soppe. Loolu am naa ci yaqiin moom bu wér. Yemut ci loolu, wa aba madarrati, maanaam lépp luy lor wala ngaañ bëggulu ma ko moom Sayyidina Muhammad. Bañal na ma mboolem luy lor wala luy ngaañ ngir mu agsi fi man. Waraama min rabbil wara masarrati, ba tey itam mi ngi may sàkkul ci suñu borom lépp luy mbégte ak lu may tax a bég. Kon njëlbeen nga xëy na njort loon, waaye mujj na Am yaqiin ci ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da nga am ab soppe moom bu ko bëgg te di xaritam. Hakada kaana abiru lmahabati yafuuxu fi kulli aqwalihi wa afaalihi fi amdaaxihi wa salawatihi. Wa kaana xubbu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam baacithahu ala iqtifaa'i aathaarihi wal iqtidaai bi hadiyihi wa ixyaai sunnatihi tiwaala baqaa'ihi. Wa lidalika najiduhu yaqulu aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maa alladi fi fuaadi xubbuhu katama. Mooy Sëñ Tuubaa waxam yépp cofeel gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ci feeñ waxtu ne, ak bëgg gi mu bëgg Yàlla. Loolu xasidaam goo ubbi wala waxam joo gis faw nga gis ci jeexiiti cofeel gi nga xam ne moom la am ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom du amul genn maanaam waxtu ne mooy ay waxam, mooy ay waxam. Tagg yi mu tagg yonente bi da ci feeñ, julli yi muy julli ci yonente bi da ciy feeñ, bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bëggoog it wax na ne moo tax mën nañ ne moo sabab yitteem doonoon xeeñtu la yonente ba daa def, muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak nekk ca di ko jëfe. Te loolu mën nañ ko déggee ci li mu wax ne aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maa alladi fi fuaadi xubbuhun katama. Mooy jébbal naa saa bopp Yàlla mi nga xam ne amul ku muy nuroo, la shabiha lahu, Yàlla kenn melut ni moom, dara melut ni moom, laysa kamithlihi shay'un la alquran wax, wa huwa samiu albasir walam yakun lahu kufuwan ahad. Mooy Yàlla kenn melut ni moom, jëmmam melut ni jenn jëmm, ay waxam bokkut ak yenn wax, ay jëfam bokkut ak yenn jëf, ay meloom itam ak ay meloom bokku ko kenn. Yàlla daa wuute ak ñëpp. Mënoo xalaata xalaata xalaat xalaat ba xam na mel dëgg-dëgg, ndax yi nga xam ni mooy yi nga mas a gis, yooyu ngay natte li nga gis tey jii masalan, wala liñ la wax te gise ko. Yàlla nag da nga mës a gis lu ni mel, moo tax mënoo xalaat ba jot ko. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ca Masaalik ne da ngay xalaat ci mbindeef yi, mbindeef Yàlla yi, kawteef yi kiimaane ci kaw suuf ak ci asamaan si. Waaw, qul unzuru maada fi samawaati. Aywa, mooy Yàlla digle na ngay xool kawteef yi ak di ca jéem a gëstu ngir mën a waaru ci sunu borom ak man ko doolee gëm. Waaye nag jëmmi sunu borom ci moom bul ci xalaat. Sunu borom moom daa nuruwut ak kenn, moo tax. Ndax masalan bu ñu la nee sunu borom dafa tàmbalewut fenn, jëmm ji tàmbalewut fenn, nun mën nu ko xam, parce que nun danoo tàmbalee ay ci bërëb. Moo tax yi ñu xam yépp dafa tàmbalee fenn. Moo tax suñ xel yi moo mënta da nga am istiaab, moo mënta da nga am xam lu tàmbalewut fenn. Loolu suñ xel yi mënu ko jàpp. Moo tax Yàlla nuruwut ak dara. Sëñ Tuubaa nag da wax ne man jébbal naa ko sama lépp, aslamtu nafsi li rabbi, sama bakkan, sama bopp, sama jëmm jébbal naa ko ko, maxal ladi fi fuaadi xubbuhun kataba. Waaye nag maa ngi ci ànd ak nag Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bëgg gi mu ko bëgg ak bëggam rek moo dugg ci sama xol. Maanaam sama xol lenn rek a ci ne, muy bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doo ko fay moor bañ àggale. Kon foofu la bunt boobu yem. Xëy na bunt bi ci topp bu gàtt la, mi ngi wax ci ngëneeli liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag dinañ ci dugg bee di ñëw insha Allah. Mën nañoo taxaw fi, bu fekkee am na laaj nu wax ci, bu fekkee amul nag nu def ñaan ba bii di ñëw.
Maanaam Maa dégg ne suñu borom
Waaw. Waaw.
maanaam am na lu gën a métti dem sawara, am na lu gën a métti dugg sawara.
Dugg sawar.
Waaw, mu ñàkk gis suñu borom. Te waa dégg ni képp di nga taxaw suñu borom ba yaakaar ni ñaar rek.
Yéen yow la bindoon.
Ah waaw.
Aywa, loolu noonu liñ ko waxee noonu la amee, mooy jaam bu ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana la xisaab ëllëg, dana la xisaab ëllëg, dana la jënd say mbir. Loolu mooy Nga jàpp ne moo yow rek la, yow la bindoon, loolu la jublu. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati fardan, maanaam kenn ku ne suñu borom dana lijjanti say mbir, xisaab bi mu lay xisaab, loolu la jublu wax foofu. Xam nga yawmal xiyaam nit ñi buñ dee ba ñëpp dee ba suuf si raaf, Yàlla day dekkalaat ñëpp, malaayka yi ñëppay dee, ñépp, jinne yeeg malaayka yi ñëppay dee. Malaayka yi kay yore wàllu dee gi nga xam ne mooy rey nit, mooy rey ñëpp, ñu di ko wax lan kan Azraayil lañ koy wax, lañ wax. Azraayil moomu day dem ba mook Jibril la ñooñu rek ñoo fi des. Yàlla laaj ko ñu fi des, mu ne ko Jibril la ñooñu, mu ne ko rey leen. Aywa, noonu la ko toppee, mu ne ko fi des, mu ne ko Israfil, mu ne ko rey ko. Léegi nag bu ko reyee nag, mu ne ko fi des, mu ne ko maag yow, mu ne ko yow dell, mu daal dee. Bu dee nag ñee àdduna sëpp tukki, mooy suuf seeg planète yi ci kee dara du fa nekk, ñéppay dee, lépp lépp lu ma sa dund rek dee, Yàlla rek mooy des. Ay at yu bare bare, ay junni junni at yoo xam ne day wax lii manil mulkul yawm, mooy ñi nga xam ne dañ doon woote ne ay buur lañoo nangam, dañoo sañ nangam ak nangam, ñëpp Yàlla dañ la waaye yéen ana seen sañ-sañ yi, wëre kenn du tontu, ndax ñëpp dee nañ, waaye dañ dégg kàddu Yàlla. Su waree mu tontuwaat boobu ne lillahi alwaxid alqahar. Yàlla bëggut kuy woote fi ne ci nguuram gi dara fi ne. Moo tax ñi gën a jege Yàlla ngay gis dañ ñooy gën a wàcc seen bopp. Bu ko dee nag, bu loolu amee nag, da leen dekkalaat ba ñëpp dekki, malaayka yeeg nit ñi ak jinne ak ñëpp. Buñ dekkee nag dañuy taxaw ci benn place diir bu yàgg, ay junni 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 at. Te at yooyu bokkut ak suñu at yi. Xam nga at yi nii at yu tuuti la fi ne, te suuf si rek la yem fi ne. Tey boo demoon masalan ci planète yi ñu gën a jege, ay li ñuy wax Mariix, mooy planète rouge, weer wi moom du dara, weer wi ci noonu la topp, ci suuf si la topp, mook suuf si ñuy ànd, moom day wër suuf si, ñu nekk benn planète. Bu ko dee am na yeneen planète yoo xam nag ñoom it dañoo ànd di wër jant bi. Yooyu noonu am na ci yoo xam ni seen at fi ne mën naa toll fii fukki at ak nangam wala lu ko, parce que jant bi day yeex a so foofu bis bi. Léegi nag yow xiyaam na suñu borom xamal nañu ne wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, maanaam junni at. Am na feneen fu wax ne sab'ina alfa sanatin, yawmal xiyaam moom sab'ina alfa sanatin la wax, mooy 70 000 ans, mooy tolloog benn bis foofu. 70 000 ans fii, maanaam 70,000 at ci bis yi ñu am ni mooy tolloog benn bis foofu. Léegi foofu nag dañ fa taxaw at yu yàgg, ay yàgg, at yu yàgg lañ fay yàgg, lañ fay taxaw. Buñ taxawee nag kenn sol dara, ñéppay taxaw, kenn sol dara. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Aysa laajoon na ko, waaw góor ñi jigéen ñëpp bu kenn solu dara mbaa duñu xoolante? Mu ne ko kenn du ko xala, kenn du ko tal lool, maanaam sa xel fi du ne. Nit dina nekk situation yoo xam ni fi mu ne maanaam nit ñi da ngay wax waaye li ñuy wax du ko dégg, parce que xelam a ngi ci leneen. Loolu moo leen dal, dañuy tiit, ñëpp dañuy dekk. Am na ñoo xam ne jàppoon nañu yooyu amut, waaye dem ba dekkaat mu wóor la lii nii am na, Yàlla ngi nii, mbir yaa ngi nii taxaw, ñu ngi waaj a àtte jaam ñi. Bu ko dee ñuy lijjanti yow calculer sa li nga fi mas a def, li baax lépp ñu tëral ko teg fii, li bon lépp ñu teg ko fii. Su ko dee li baax ñu noté ko, moom fi ne bu benn boo jàngee Alxuraan, yonent bi ne xaraf boo wax rek dinañ la 10 fukki point. Qul huwallahu, qul boo ko waxee ñaari xaraf ci ne am nga 20 point. Point yooyu la ñuy wàcc nag, ne yow am nga fii kat 100,000 yu baax, waaye fii itam bon itam noonu lañu ko wàññee. Am nga fii da nga am 200,000 nangam ci lu doy waar. Calcul boobu nag yow nga séen sa mbir ñu koy calcul, mu wóor la ñi ngi wàccee sa affaire yow, te li nga defoon lépp da nga ko gis, boo ko tëgg àdduna da nga ko gis. Bis yi nga wéetoon di kii yëpp da nga ko gis, image bi nga gis fee moom mooy ba nga wéetee moom ca bis sangam nangam sa ne yow kese la nga doon def, ak bii fii moom mooy yi nga doon wax fii, image yëpp nga gis ko. Yonent bi nee na Yàlla dana fa wan ab jaam.
Waaw, image boobu yow rek yaa koy gis wala ñëpp ko gis?
Waaw, ñaari xeet la, am na ñoo xam ne ñoom rek koy gis, am na ñoo xam ne moom seen mbir dañ koy tasaare, ñëpp ay xam ne sa waay lii ci kii image yëpp ñëpp koy gis. Waaw, léeg lañ teg image yoo xam ne ñëpp dañu dar seen gémmiñ, kii du sa waay ji.
Bu ko dee yonent bi nee na ñi nga xam ne ñoo am sutura ci àdduna, ñooñu Yàlla da leen suturaal foofu. Ñi nga xam ne liñ xam ci nit ñi duñ ko waxaat, ñoom Yàlla ëllëg seen mbir kenn du ko xam, dañ ko lijjanti ba mu jeex te yoon kenn du ci ne. Ay man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyama, loolu la Yàlla, loolu yonent bi wax. Bu ko defee nag lijjanti calcul boobu nag mooy wéet bi, mooy loolu lañ jublu ci wéet. Du yaakaar Yàlla sax du jege ni mooy calculer sa mbir, waaye malaayka yi ñooy calculer sa mbir. Ya su yonent bi nee na am na jàmm yoo xam ni dañ leen wan liñ mas a def lépp ci àdduna, ñu gis këyit woo xam ni mi ngi toll maddal basar, mooy da ngay xool ba sa bët yëpp nga gis yëpp xonq daanaka, maanaam yëpp di jëf yoo xam ne nga xam ne lii du jëf yu baax. Maanaam yow boo koy liir nii moom di tiim da ngay ñàkkutoo xëpp. Waaye nee na waa ji day àgg ci yaakaar ne moom dootu mucc moom, far ñu gënal ko benn kayit wu ndaw woo xam ne mas laa ilaaha illallaah nag mas na ko wax benn yoon. Kayit wu ndaw laa ilaaha illallaah boobu, benn laa ilaaha illallaah boobu moo not ñu peese ko jëf yi nga xam toll na comme li sa bët li ngay xool ba sa bët fa sa bët yem. Nee na bi ñu ko xoolee xayma ak laa ilaaha illallaah ëpp loolu daraja, mu dugg àjjana. Laa ilaaha illallaah lu for la, benn yoon boo ko waxee rek fi ne mën ngaa mucc. Waaye nag taq-taq yi nga def ni bàkkaar yi nga def ni yooyu mooy taqal sa xol, mooy taqal sa ruu, yooyu nag faaw ñu fóot ko. Moom lañu mooy waral mbugalu mbàmmeel, moo waral natt yu bari ci àdduna. Dañ lay natt boo setut, boo duggee ci bàmmeel bi ñu gën laa raxas, boo setut boo demee ñu dugal la sawara tuuti ba kii. Jullit moom faaw mu mucc, ba ma wax benn yoon laa ilaaha illallaah rek faaw nga mucc.
Sëñ bi li taxaw ko maanaam damay dégg ñoo xam ne dañu feebar feebar metti ba ñuy ñibbi, dañuy dem alaxira te ñenn saa nit ñi dañ naan tamit loolu.
Loolu ba tey waaw, loolu mën naa nekk comme ni ma wax ni maanaam natt yoo xam ne dañ ci jaare raxas la ngir nga set ci ay bàkkaar ak lu bon. Waaye nag mën naa doon it nit ñu baax ñoo xam ne Yàlla da leen a yéene daraja yoo xam ne jëfuñu lu leen ko may, mu teg leen natt yoo xam ne dana tax ñu mën a àgg ci daraja yooyu. Moo tax Yàlla foofu da ko sutural, ndax bu fekkoon tey da ko def ngir ñi nga xam ne dañ leen di raxas rek, kon ku feebar dina ah waaye naka te nit woon nit ku baax. Waaye fii day gis kilifa yu baax seen dund gépp dañ koy wéral, daanaka dañuy paralysé wala duñ kii. Léegi nag loolu la, ñaari at anam yooyu la. Bu ko dee na yow daamal li nga laajoon mooy loolu, mooy wéet gi mu wéet ak Yàlla, du loolu rek nga wax na ak
Am na loo xam bëgg naa ko laaj, xam naa wala mu nekk
waaw. Daa mel ne ñaar nga waxoon.
ñaar laaj.
Maam dañu Yàlla yéen ñaar rek yéenay wéet.
Yéen a wéet.
Waaw, yéenay wéet.
Waaw, wéet gi loolu rek lañ jublu, mooy lijjanti gi ñu lijjanti si mbir di calculer, xisaab lañ ko tuddee. Bu dee Yàlla moom lépp da koy teewee, da koy xam, day waxante yow ak nga di dégg kàddu, mën ngaa dégg kàddu, am na ñoo xam du ñu am daraja yooyu. Aywa, beneen bi mooy mbugal mi gën a métti mooy ñàkk gis Yàlla. Loolu moom wér na, ndax foofa da boo demee nit ki bu dekkee de ci lay xam maanaam neexiitu gëm Yàlla, ci lañ koy yëg. Te ne àjjana li muy neex neex, àjjana bërëb bu neex la, ndax àjjana fi ne amul, maanaam ba fa nekk doo am benn coono, amul feebar, amul sa dara du metti, te amatul yuy sonle, amul jàng, amul julli, amul woor, amul ay jaamu Yàlla, yëpp amul, amul ay sëriñ ak taalibe toog ci kaw toog yooyu yëpp amatul, parce que ñëpp ñooy tolloo. Ay maa gone yeeg mag ñi ñëpp, mag ñi dañ leen di wàcce def ñëpp ay 33 ans la ñu am, ñëpp mag ñeeg toog, amatul ay baay ak sa baay ak sa yooyu yëpp. Man nga leen a xam ni jox leen cër, waaye amatul yenn la loo def, amatul ak jaamu Yàlla. Te loo bëgg moom ngay lekk, amul lenn sonle, du tàng ba ëpp, du la samsan wala zamhariran. Même fi ne wanag sax ay dem wanag sax amu fa, dem wanag tuur ndox yooyu yëpp amu fa. Te li la toujours li la neex rek ngay am. Yaa maa tastahihi lanfus wa taladdul ayun, loolu suñu borom wax. Maanaam foofu moom fa la neex, maanaam départ ku fa duggul day mel dugg fenn. Bu ko defee nag foofu li muy neex neex fi ne ña fa ne du ñëpp, waaye am na ci ñoo xam ne Yàlla dañ di wax ne waaw yéen di fa fi ne sant ngeen, ñu ne ko nun koy sant nañ ko bu baax, fi ne kay moom amatul benn. Yàlla ne leen waaw du ma leen am lu ma leen dolli, ñu ne ko ah fi ne kay mënatoon noonu defal nag lu raw moom li nu ne. Nee na mu muril leen jëmmam ja, mu dindi kiiraay li doxoon diggante moom ñoom. Bañ ko séenee nag amatuñ soxla ci Ci àjjana, àjjana ji yëgatuñ neexee doon, maanaam gis yàlla moo dàq yëpp. Fi ne loolu mas na ko misaal ci lu yomb, mooy adduna si fi ne loo fi da léeg nga gis image bu rafet, moo xam xar kanam nit la wala mu nekk mbir, wala mën nga gis lu rafet lu la yéem, loo xam ne rafet ci yow lool. Mboolem lu fi rafet nag ci àdduna yàllaa ko sàkk, yàlla mi sàkk rafet rafet yooyu nag moo dàq yooyu, xam nga bokkuñu. Ñu mel nit ñi ak oto findi fer yi gone yi defar, xam nga bokkuñu. Maanaam li nga xam ne moom la sàkk ci taar, nga xam ne moom li ngay gis ci àdduna lépp tam rafet moo ko sàkk, moom moo dàq loolu. Yonent bi ne inna allaha jamilun yuhibbul jamal, yàlla ku rafet la, bokkut ak dara boo ko gis. Te gis gi nga koy gis yeneen da ci am, mooy day tëbb sa ruux ay leer yoo xam ne mooy dàq ci yow lekk ak naan. Moo tax na ñi nga xam ne gisuñu ko fi ne ñooñu toujours dañuy nekk ci njàqareel xol ak njàqareel ruux loo xam ni kenn du ko mën a expliquer. Xaw mbugal ñaari xeet la, ne nit ki nga mbugal ko ni lakk yaramam ni mu lakk, loolu mën naa metti, waaye am na beneen xeetu mbugal, mbugalu lu ñuy wax nafsiya, sa xel ak psychologie. Maa xale bi nga xam ne danga ko bëgg a mettital rek, tëj ko ci bërëb ni dóoroo ko, waaye nga tëj ko di ko def lim gën a naqari nga di ko def ni, xam nga loolu yow mi nga amaat beneen mbugal boo xam ne moo raw maanaam nga doon ko dóor nii. Waaye xeetu mbugal boobu la lañ jublu ci loolu, ci li ma yaakaar, wallahu taala alam. Ay Murtala, loolu kii ñu jeexal.
Li ma laaj xam nga diwaanu fële ma nekkee dafa bari ñoo xam ne dañuy nekk si leen neex wax te sëñ Tuubaa, xam nga li addiskat yi wax ak conférence yi lu bari, ku bëgg Sëñ Tuubaa rek doo dem sawara. Loolu dafay nekk si ñoom ba nga xam ne sëñ bi loolu dama ci bëgg laaj sëñ bi ba xam maanaam loolu mën nañ ci xam-xamam, ndax ñoom waaw, rawatina ñi nga xam ne dañuy topp wàllu Baay Faal gi foofu moom Baay Faal gi loolu ñoo dañ
Ne lañ ci kii mooy ñi nga xam ne dañuy def lu leen neex ba pare sukkandiku ne ku bëgg Sëñ Tuubaa doo dem sawara. Ah Murtala, yaa ngi indi ceeba jot na Baay Faal moom.
ci xaw a kii trop.
Laaj bi kay bu bëggee moom ma tontu ci, da ngay wax loo xam ne mas naa ci, maa da ngay yem rek ci xam na daal bëgg Sëñ Tuubaa moom bari nañu koy wax, waaye bëgg Sëñ Tuubaa daa laaj ay daa am aw yoon. Maanaam ci àdduna si rek, ki nga xam ne moo bëgg jigéen fi ne tam jaral ko, maanaam bëgg wér la jigéen nga bëgg da koy bëgg. Képp koo xam ne itam maanaam jigéen nga lam bañit da koy bañ lool, loolu tamit bëgg àdduna gi rek. Waaw, Sëñ Tuubaa boo wootee na nga ko bëgg, ma faw lim bëgg nga bëgg ko, loolu mooy firndeel na yow bëgg nga Sëñ Tuubaa. Ci bëgg àdduna gi itam, bëgg gu suufe gi rek nga xam ne mooy bëgg gu àdduna gi fi ne, ki ñi nga xam ne dañuy bëgg ay soxna, soxna sa lam leen ne def leen ko, déggal leen ko, loola moom seen àdduna dañ ci xar seen tànk tooy, faaw ñu def ko. Boo ne indil fii ab appareil, foo ko mën a lijjante di nga ko lijjante indi, mooy lim la digal faaw nga def ko. Te loolu bëgg gu tuuti la gu suufe nga xam ne àdduna rek la bëgg, àdduna rek la yem. Bëgg gi nga xam nag bëgg gu sax la ila yawmi diin, mu di bëggu àllaaxira nga xam ne mooy tax nga mucc ëllëg. Bëgg googee la la sëñ ba digal yow defoo ca dara, xam nga yooyu caaxaan la. Taasil ilaha wa anta tuzhiru xubbahu, loolu la waykat waxal, maanaam bëgg a wane ne bëgg naa yàlla te ba pare dëkk ci di ko moy, moom lay caaxaan la. Waaw, Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik, nee na yàlla di wane ne bëgg ko te bu guddee nga nelaw ba fajar, neen loolu ay caaxaan la. Maanaam loolu moom nee na moom mën a suta mënta ànd ak bëgg yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa sa bëgg Sëñ Tuubaa te mënta ànd ci dëkk ci li Sëñ Tuubaa digle doo ci def dara, yim tere moom nga dëkk ci di ko def moom. Ah, yooyu caaxaan la, yooyu caaxaan la. Moo tax nag bëgg moo wérul. Bëgg Sëñ Tuubaa nag ku mu wér ci moom da nga mucc, ndax yow mal xiyaam it mbir yi ni muy demee lu simple lay doon, mooy kenn ku ne yàlla day gis sa xol, xol bi yow nit ñee ko du gis ni, waaye yàlla mi ngi ko gis. Malayka yi itam dañuy gis sa xol bi ni, dañuy xam sa xol bi kan moo ci nekkoon, kan nga ci bëggoon. Su fekkee yow Sëñ Tuubaa nga bëgg, booy dekki dañ naan cas yóbbu la fa Sëñ Tuubaa ñoom nga dekkee ko. Xam nga yomal xiyaam ay xaaj lay doon yu baree bari, ñii dañuy nekk fii ci kii, ñii dox ci lëndëm gi. Ay bul imaginer la aadama ba léegi nit ñëpp daje ci benn place foofu pour nga xàmmee nit ñi, booy wër kenn ci nit ñi bala nga ko gis. Waaye malayka yi ñoo koy lan, ñooy Ñooy sélectionné nit ñi. Mooy yow dañ lay gis, xool sa xol, xam ne yow mi kat ku bëggoon Sëñ Tuubaa nga, yow kon ci waa kër Sëñ Tuubaa ñun la ca si yóbbu la foofee. Nga xam ne jëkk gis sa bopp ci ginnaaw sëñ bi ak waa këram. Ñi nga xam ne ay waye ki yëf si yóbbu fa ñoom mooy waykat yi rek ak ñi nga xam ne noonu la, maanaam yow xeyam noonu la mbir yi demee. Te ne loolu mooy
Maanaam ñi nga xam ne ñoo jot a jiitu fële ci yomal xiyam te jot a yàgg fa loolu, ñooñu moom dèjà moom dañuy xaar bu ñëpp ñëw wala maanaam ñooñu koy lijjanti?
Ñi ñu jiitu nag moom ay xeet lañ, mooy yéefari ñoom ci dañ leen di duma, ci duma lañ ne ak metit. Moom daanaka ñoom ña nga ci seen sawara, ndax moom seen bàmmeel bi yonte bi daana imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufarin naar. Maanaam bàmmeel bi paxum sawara lay doon ci ñoom, ñu leen ci lakk te duñ dee, leen wëlbati ay jiit ak i jaan nekk ci di leen mat. Jiit yi ak jaan yi Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalik ne maanaam jikko yu bon yi nekkoon ci yow, su fekkoon da ngaa rëy, rëy gi mooy soppaliku jaan wala mu soppaliku jiit. Bu fekkee tuuti nga rëyoon, nga rëy gi li nga rëy bëriwul, nga xaw da ngaa xaw a rëy rek, waaye rëyoo dëgg dëgg rek, bu jiit lay ne. Bu fekkee da ngaa rëy bu wér nag, yëgoon sa bopp, kooku moom jaan lay ne. Bu ko dee nga ko gis nii ci biir bàmmeel muy dugg sa bakkan ya, sa kii di la mat, di la lekk, ngay yuuxu di coow a ko wax, te nit ñi nii duñ ko dégg. Wax na ne bëy yeeg yéex am na ci ñoo xam ne duñ ko dégg ci yenn xaywaan yi, yuuxu yi ñu yuuxu. Waaye doomu aadama yi duñ ko, loolu buñ ko doon dégg duñ nelaw, buñ ko dégg duñ nelaw. Bu ko defee nag ñooñu mooy yéefar yi ak ñi nga xam ne nekkoon nañ jullit, waaye jullit gi ci tur la, mooy wax nañ baati seere yi rek seeni bàyyi seen kii, waaye nag mësuñu jëf lu baax. Ñi nga xam ne ay jullit lañ yu xaw a baax, ñoom it ay catégorie lañ, mat nañ juróom. Ñenn ñi ci nelaw lañu ne daanaka, nga xam ne fi ne buñ leen dencee fii, bu ñuy yewwaat dañuy gis saa taxaw, dañuy jàpp ne sax dara, maanaam démb lañ faatoon, duñ yëg li fi xew. Ñooñu mooy ñi gën a tuuti daraja fi ne, nga ne amuñu darajay mën a yeewu foofee. Fi ne tey daanaka ci nelaw rek lañu ne. Bu ko dee xaaj bi ci topp mooy ñi nga xam ne am nañ daraja mën a yeewu, nga xam ne duñ nelaw, comme ni nga yéegee nii toog nii, noonu la ñuy yéegewaat foofee. Léegi bu ñu lay doog a denc nag moom, loolu moom yéegaat gii nga yéeg comme ni nga toogee nii noonu moom ñëpp koy yéegaataat moom, dafa sa ruu dellusiwaat ci sa jëm bañ dellusiwaat ba nga toog gis ne yow nekkate nekkatoo àdduna. Loolu moom bu ñu lay denc fii, bu ñu la dugalee ci margo bi rek nga tàmbalee gis loolu lépp moom. Maanaam da nga du nekk ci biir jëmm ji, waaye da ngay tiim jëmm ji, ruu gi moo koy tiim, gis ne sama jëmm ngi nii nekkate, man nekkate dee naa. Loolu moom da bett nga ci am ne da nga jékki rek ne xafeet yëg ne nekkate yeewu nga, comme ni nga doon nelaw nii rek, du nga nelaw nii, da nga jékki yeewu nekkate yeewoo fii, fële nga yeewoo. Bu ko defee nag noonu lay dem ba keroog ñu leen laaj ba noppi. Bu ñu la laajee ba noppi nag ci la lii may wax nii di am, mooy am na ñoo xam ne dañuy nelaw, yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ni duñ nekk ci nelaw, waaye dañ yeewu comme ni nga yeewoo ni, waaye duñ mën a xam li xawaat ci àdduna bi. Ñoom seen diggante yàlla rek dañuy xam, mooy seen dañuy inshixaal bi rabbihim, mooy seen occupation lépp ci suñu borom la. Am na ci ñetteel ñoo xam ne ñoom danañu mën a yeewu nañ, danañ mën a occupé wu seen borom, waaye nag léeg-léeg lu néew ñu mën a xam tuuti ci li xew fii ci àdduna bi, gis seen yenn mbokk wala yu ñu demee, léeg-léeg ñu xam
seen jëmm yi ñëw wala seen xel?
Waaw, seen ruux mooy ñëw, seen ruux mooy dégg ñu maanaam mën a ñëw, mën a ñëwaat ci kër gi.
Loolu parfois tax mu ñëw seen mbokk.
Ay dañuy wax rek, ay moom yu ci bari ay kii la yoo xam ne, waaye wax nañ ne yaa man sëñ bi wax na ko ci Silkul Jawaahir, wax na ne ruu yi ñi faatu ñëpp ñu ci bari ci ñu mel noonu dañ leen may guddik ayit, korite wala tabaski, dañ leen may ñu ñëwaat seen kër xool li fi nekk. Waaye it léegi noonu dañ ko defee moom foo la ñuy def ak musique ak yooyu, xam ko ci ñëwaat sa kër moom tiit ngay def ak xam ne ñii nekkul ci jàmm. It ak yeneen bis booy doo ko faatu semaine yu njëkk yi itam fi ne ba keroog ñu lay miraas lu cëpp dañ la may nga ñëw ci kër gi xool ñi dem Dëj bi yëpp
Yan jamono lay doon nga fi ñëw, maanaam te waa kër gi du ñu xam dara.
ma maanaam ruu gi moo ñëw, xam nga ruu ba léegi même yow fi ne ruu gi bu génnul sa jëmm rek kenn du la gisati. Maa ruu nun mënuñu ko gis. Ñu mel tey jinne yi wala malayka yi, masala malayka yi arwax lañ yoo xam ne fi ne ñoom fi ne mënoo leen a gis, te ñi ngi bare, ñi ngi ci bare lool masalan. Am na ñenn nit ñu Yàlla may ñu mën leen a gis, mooy kiiraay gi dox sa diggante ñoom lañuy muur rek. Bu ko dee nag loolu mooy am, mooy ñooñu du am na ñoo xam nag mooy nit Yàlla yu mag yi dëgg dëgg, ñoom seen ruux day am itlaaq lay am, mooy day mel ne dañoo nekkoon ci kaso ñu ubbi leen. Fi ne tey ñoom dañuy mën a nekk ci àdduna beeg ak fu ne dañ fay mën a dem nu mu leen neexe, di xam li xew, mën nañu sax feeñu, maanaam ay nit gisee ak ñoom ñu joxaat leen ay xam-xam tegtal la masalan, loolu day am. Waaye loolu mooy nit Yàlla yu mag yaa mag, as-siddiquun
Loolu mooy waral ñu naan feeñu kon maanaam.
feeñ. Waaw, yooyu di am ay yi ñuy wax ni ci bari feeñ yi moom léeg-léeg day gis ab miir boo xam ni.
Waaw, ndax Mauritanie am na fa, ndax am na benn kër Tijaan boo xam ne photo Sëriñ Tuubaa moo fa nekk, moo kii ak moo feeñ daal, man daa doon wax ci image ne man demoo fa sax, am na fa jot a dem, mais gis na moom Cheikh Ibra Fall ci salle bi wax moom nekkul sax ci kii bi, waaye
Ah, bari na joo xam daal lu mel ne suñu xar-xari miir bii ngay seen mooy ne ci miir bi ñu ne ah lii kat moom photo ay lii kay moom sëñ bi kanamu sëñ bi lay nuur.
dañuy gis lu mel ne dessiné rek lu xaw a niru.
Bu ko dee nag ñu daal di koy tàmbale ñu ne ñu siyaat
Ci weeru koor la woon sax, yaakaar weeru koor bi passé la yaakaar naa woon sax.
feeñ.
Mais jotuma ci egg woon moom yooyu moom
Waaye xam naa ñoom daal feeñ ga ñuy wax dëgg-dëgg nii bokkut ak yu mel ne yi ci bari nii itam seytaane mën na ko def. Seytaane itam mi ngi fi, te itam boo xamee ne yow yée la neex mën na laa jéem a wan ay mbir yoo xam ne du bokk ak la xew, pour fabbi la, pour yóbbu la. Day gis ñoo xam ne ñuy tàmbali fi ne jaamu Yàlla, ne suur nga gis ñu bàyyi affaire jaamu Yàlla, ñooñu seytaane moo leen liggéey de. Saa yu bàyyi jaamu Yàlla moom, saa yu bàyyi ko jotee rek gisal ne bul yëgal ba nga yëg ne yow yaa ngi ci weneen yoon bu bokkut ak yoon yu baax. Ñaay nett li boobu booy woon na jeexal foofu. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani dañuy nett li ne ci njëlbeenam de benn bis da ay jamono daa mujj moom boobu njëkk, xam nga ñoom nit Yàlla yi dina dugg ci àll bi rek, àll bu fatt bi taraj nga xam ne duñ yóbbu lekk duñ yóbbu naan, di jaamu Yàlla rek ci àll ba àll. Mooy Sëñ Tuubaa, gis ngeen dëkk yi nu nekk nii ab àll la woon, comme forêt yi nekk Casamance moo nekkoon fépp. Bu ko dee sëñ bi daa dekk rek dem ci àll bi, kenn du xam fu mu ne. Nit Yàlla noonu la. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nag moom da ko def ba pare woor ay fan, mu woor ba pare amut gisul lu mu doge, xëy na dogut lekkut naanut, mu dem ba waaj a faatu ngir sonn, dem ba sonn ba sonn ba sonn. Yàlla dogal nag asamaan si taw, mu daal di ci taataan ba dog koram. Bi mu dogee nag ba tàmbali di sant Yàlla rek, mu jëkkee gis kenn leer gu sew ci penku goo xam ne day tàmbali di màgg di màgg di màgg di màgg ba mujj gisatu dara lu may leer gi, moom kese kese lay gis. Nga xam ne lu maanaam miir yi gisatu dara, leer googu rek, leer gi dafa rëy rëy, mësta gis lu mel ay mu dégg genn kàddu goo xam ne da ko wax ne ko ah yow Abdou Khadir kat, yow sama jaam bi, man maay sa borom, yëgal ni kat nag yow li ma la jaral nii ndekete jaralu ma ko ñu bari, ah nekk ci àll bi fan yépp di sonn. Léegi li ma la ci defal mooy lan? Mooy wàccee naa la mboolem lu ma la tegoon ci ay jaamu Yàlla ak yëpp, goreel naa la. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko ixsa yaa lain, ixsa yaa lain mooy jugal foofu yow mu Yàlla rëbb, yow mu tuskare bi toppal foofu. Leer gi tàmbali di fay di fay di fay di fay, mu def saxaar ba mujj mu gis jëmmi Iblis taxaw. Fekk Iblis bi mu taxawee rek ne ko yow nag yaa ma tëj ci gaay yi, maanaam bari na wàllu yoo xam ne fii laa leen doge, fii laa leen doge. Waaye Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ne ko lii nga fi bëgg a bàyyi mooy lim ne ko yow boo ko gaañee, moom mu ngi bëgg a def ci xelam ne ko yow daal sa waay yow moom ngoog, mu ne ko nag loolu yóbbaale ko.
yaa loolu moo tax.
Waaye Iblis da ko wax ne ko yow li tax mënuma dara mooy xam-xam bi nga am. Xam nga ñi nga xam ne xamuñu dara tàmbali nii lu ñu njëkk a gis rek dañ jàpp ne moom da nga am, waaye nga ne xam na yoon wi, njëkk naa xam ne yii nii am na mbir yoo xam ne day feeñ te du bokk ak xam kooku du bokk.
Moo tax nag yooyu bari na lool ci suñ jamono ji. Moom jamono la joo xam ni moom képp ko bëgg a mucc daal da ngay loo xam da nga koy nëbb sa kem kattan, waaw, ndax woote yi daa bari ak yi nga xam ne day nuuru dara te dara, te seytaane itam tey la gën a aay moom, te seytaane dafa bari doole. Fi ne ñu bare bari daanaka maanaam iblis mu mag moom daanaka iblis de xam nga iblis daa am ay sëti boobu moom ni ñuy baree nii rek noonu la ñëw moom it ami doom am bari ba kenn ku ne mu boole ak seytaan bi su ndaw. Dañoo wax ne dama am genn góor yàlla goo xam ne yàlla da ko mos a wan seytaan, yàlla da ko mos a wan seytaan, ndax xam nga kiiraay gi dox sa diggante ak jinne yooyu du dara lu may kiiraay yu mel ne miir bi dox sa diggante léegi fii ne bu ñu màbbi woon miir bi rek nga mën a gis li ne ci kër gi. Léegi góor yàlla gën a yàlla da ko woon seytaan gis ko muy defar ay jéng, ay ponkali jéng yoo xam ni da koy ràbb di teg. Mu ne ko waaw lii nga def lu mu ne ko lii de ay jéng la yoo xam ne moom ci laa nar a jéngee nit yàlla yi, gaa yi nga xam ne ay góorgóorlu. Mu ne ko mbaa man bokkuma ci. Mu ne ko ah yow dag maa jaral jóg. Mu ne ko yow da nga bokk ci ñi ma jaral jóg, yow kay yow seytaan ndaw yi rek laa lay wax. Moo tax fi ne seytaane képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu yitte mooy yàqal la moom. Mën na ko jaar ci anam gu ne, waaw, waaw, mën na ko jaar ci anam gu ne, waaw. Bu ko defee nag yal na yàlla musal ci moom, te mooy seytaane moom mooy noon bi nga xam ne moom mooy sun noon ñëpp. Noo ngi ñaan yàlla defal na tawfeex, defal na ak mucc ci mboolem seytaane yi ak mboolem luy lu dul yàlla. Barke Sëñ Tuubaa. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din, ihdina siraata almustaqima, siraata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fi samawati wa fil ardi, man dha alladhi yashfa'u indahu illa wa la yuhituna bi shay'in illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma al-azim. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu wasluk bina nahja rushdina wa kuna wa kammilan kulla ma warud lana kulla dhi sa'd طول لنا عمرنا صحيا ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا والطف بنا وقل بنا وكن لنا وهب لنا حسن ختام ربنا وسلينا على النبي وسلم وقد به حاجة كل مسلم. Alhamdulillah.